Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum mbokk yi tedd yi ñuy déglu suñu rajo bi di FK, ñu ngi leen nuyu, di leen ziare, di leen baal àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla sunu borom mu baal ñu, jéggal ñu suñuy rëkk-rëkk, yërëm ñu, sutural ñu, dimbalu ñu, wërsëgal ñu, teral ñu ci diineem ji mooy lislaam. Ginnaaw loolu mbokk yi, tey nag dañuy waxtaanee ci li nga xamante ne si moo ngi bëgg ñëw, muy gàmmu. Bu ñu ne gàmmu nag, gàmmu papa kenn moomu ko, maamu kenn moomu ko. Gàmmu mooy bisub juddu rasulillahi, borom juddu bu tedd bi, borom juddu bu sell bi, borom juddu bu rëy bi. Kooku nu mu juddoo kenn juddoowul nu mu mel. Waaw, bu ñu ne gàmmu nag, gàmmu du pour benn dëkk, pour rasulillahi la. Waaye nag ku nekk fi nga nekk mën nga xaa màggalee foofu. Waaye di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci jàmm, may ñu tawféex ak wér-gu-yaram bu baax ba ñu mën a taxawal bis boobu, màggal doomu Abdallah ji, ki nga xamante ne si moom lépp ñëpp ñoo koy màggal, melentaan yi ba ci malaaka yi. Kon mbokk yi, dañ leen di wax ngeen góorgóorlu ci bis bu ñëwee. Damay dégg Mouhamadou Moustapha Ngom, ñoo ngi ziyaare njabootam, di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan, wéral seeni cër, defal leen wërsëg gu yaatu ak ñu nekk dégg-dégg jàmm ci daraje Rasulillah. Day wax ci bayt yi ne law kunta taxlamuuna li mawlidihi Moustapha, mu ne bu ngeen xamoon de li nekk ci màggal juddug Seydina Muhammad, xayra dunyaa wa maa fiha, moo gën àdduna ak li ci biir. Kon mbokk yi, bis boobu bu jotee ñépp a ko war a waajal. Waa defaraat kër yi, defaraat mbedd yi, pentiraat kër yi, pentiraat mbedd yi, takk drapeau yi, wane ni doomu Abdallah ji moo xew la. Nit rek moo xamul yonent bi, mais jinne yi ñëpp ay màggal doomu Abdallah ji. Am ñoom nag ay nitu Yàlla lañ. Gisoo Sëñ Tuubaa bu mu ñëwee daf ne tax si moo li sunnati ya udunaa li jannati, mu ne màggal bi juddug yonent bi de si sunna daf ñuy wommat jëmale ñu aljana. Moo tax kon mbokk yi, bu bis bi ñëwatee na si ñëpp góorgóorlu. Waaw, loolu lañ leen di soññ, loolu lañ leen di wax ngeen bàyyi ko xel. Waaw, ndax kenn du rasulillahi. Waaw, loo am am may ci mayu yonent lañ jël may la ci, loo am am leer ci leeru yonent bi lañ jël leeral la ci. Kon kooku da nga ko war a jox cër, da nga ko war a respecté. Bu bésam ñëwee ñuy fonk bés bi, rafetal bés bi, yaatal bés bi, leeral bés bi, ñu bañ a dóor xale yi, bañ a dóor soxna yi, bañ a toroxal kenn, ñu teral ñëpp. Waaw, damay dégg sam benn sëriñ mu lay Idriss Ngom, ñu ngi koy ziyaare bu baax au passage, mu ne bu mawlud ñëwee nit ñi bu ñu xamoon ku si nekk même lekk bi nga war a lekk sax da nga ko war a changer, changer yére yi ngay sol, di wane ni weeru rasulillahi ñëw na. Ndax kooku rek moo ko jar. Yàlla mu ne yonent bi ku ko màggal rek ma màggal la, ku ko bëgg ma bëgg la, te ku Yàlla bëgg sag pay mooy aljana. Waaw, tey bu ngeen gisee ay màggal yonent, ay julli si yonent, lépp pour aljana la rek. Bu nekkul loolu kenn du sonn. Kon mbokk yi, dañ leen di digal ngeen bëgg rasulillahi, di ko màggal. Waaw, ñu bàyyi xel doomi Abdallah ji. Fii lépp loo mën a def ak si lépp loo mën a yëngu te nekkul bëgg yonent bi, zéro la. Mouhamadou Ngom moo ko wax, wax na ci bayti xarakatu kullu ma yen fa illaa man huwa, mu ne yëngu boo mënti yëngu ak nu mu mënti toll, mu ne bu nekkul yëngu ci rasulillahi rek, mu ne yëngu boobu zéro la. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel wax jooju, nañu bàyyi xel ni yonent bi mooy rawuwaay bi, mooy muccuwaay bi, mooy buntu Yàlla, mooy caabi Yàlla, mooy yoonu Yàlla, mooy lépp Yàlla, mooy mbégteg sunu borom, waaye mooy meruk sunu borom. Tey boo bëgg Yàlla kontaan si yow, jublu rasulillahi rek, di julli ci moom.
Di roy ci moom, da nga xam ne Yàlla lay jàpp, di lay dimbali foo nekk. Nag Muhammadu Rasulullah nag mooy kansul karami, magasin teraanga yi moom la, lépp sunu borom moom la. Tey damay dégg ku tedd ki di wax yuridu tajaari fi jamil arillahi xubbu rasul baabullahi fi ay makkaan. Mu ne de képp ki nga xamante ne si bëgg nga jaay di yokk saa su ne ci suuf sunu borom bi, mu ne maa ngi lay de bëgg digal nga bëgg rasulillahi, ki nga xamante ne si mooy buntu Yàlla ci bépp béréb. Lépp li nga xamante ne si moo ngi jóge ci Yàlla di wàcc ci suuf rek, ci rasulillahi lay jaar. Waaye lépp liy jóge ci àdduna di jëm ci sunu borom it, ci rasulillahi lay jaar. Kookoy baabullahi, ko kenn du moom. Kon kenn waru kaa tëkkaleeg sa sëriñ, kenn waru kaa tëkkaleeg sa maam, kenn waru kaa tëkkaleeg sa baay. Ndax sunu borom moo ngi wax ci Alxuraan: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimin nabi wa kaana Allahu bi kulli shay'in alim. Mu ne rasulillahi de du bàyyi kenn ci seen góor yi. Dégg nga, dafa sepp, du bàyyi kenn ci seen góor yi. Li fi ne daal mooy sama ndaw la, maa ko yónni ci yéen. Li war ci yéen mooy lu mu leen di ngeen jël, lu mu leen tere ngeen bay. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ko war a bëgg ba mu gën a la lépp. Damay dégg ku tedd ki Mouhamadou Ngom muy wax ni yonent bi da nga ko war a bëgg ba tàggal kook sa sago. Mu ne kookoo jara màggal, kookoo jara tàntal, kookoo jara defal lépp lu baax, parce que sa njëriñ rek kenn du rasulillahi. Kon mbokk yi, bésam a ngi ñëw, naka ñëpp waajal. Di leen di ñaanal sunu borom dafa leen tawféex, yokk seen wërsëg ci weer bi ba mu sax it abadan daay man it. Lépp lu mu leen jox it ngeen def ko ci bés bi, waajal bés bi ci sol lu rafet, benn jaamu Yàlla yi ak fépp fu ko doomu aadama defee rek, na nga bàyyi xel ni guddi gi rasulillahi la. Bul topp mumbaay, bul topp puukare, bul topp fanatique ba fàtte guddi gi. Guddi gi yonent bi la. Dee si julli, di si def salaatu ala nabi, di ci waxtaan si rasulillahi, di si jàng Alxuraan, lépp lu baax la. Kon dañ leen ñaanal Yàlla dafa leen tawféex, jàmm bu yaatu bu sax si daraje rasulillahi. Bii moo nekkoon nag première partie ci weeru mawlud bi. Kon dañ leen di dig leneen ak leneen ci weeru mawlud bi, ndax rasulillahi rek moo ko jar. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziare bu baax. Allahuma salli ala seydina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahuma salli ala sahibul mawlid, allahuma salli ala sahibul mawlid, allahuma salli ala sahibul mawlid, adiyatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.